Ngi fe ak sunu mag di ndaanaan def lu ne ci làmb, ndeysaan, di mag ci Ama Baldé, muy Souleymane Baldé. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Grand, tey nan nga jàngatee drapeau chef de l'État bi?
Waaw, drapeau bi neex na trop. Gaa ngi gën a xeetu bëri, neex na trop quoi. Ku ñëw doo ko rëcc quoi.
Mais est-ce que Souleymane Baldé mës na participer ci drapeau chef de l'État?
Kaolack ba tamit si Kaolack, waaw.
Loolu ban année la woon?
Yàgg na tuuti, waaye instant boobu xaw ma noonu drapeau la ma woowee sax, dama woo rek gars yi ñëw rek ma ñëw. Xaw ma ne drapeau la préparé ma ko woon, waaw.
Mais année Ama Baldé?
Ah, mi ngi fi.
Ama Baldé nekk ci yoon, Pikine am ci moom yaakaar, muy préparer combat ba mu des ay fan yu néew, ñu ne beneen mbër ma dafa am gàllankoor. Loolu nan ngeen ko jàngate?
Waaw, métti na, métti na trop. Waaw, mbër bi dafa blessé, nangam sangam ni sama Ndiaye. Waaw, xëy na Yàlla moo dogal ne combat bi du am rek, waaw.
Léegi da ngeen di seeti beneen adversaire wala da ngeen di toog di xaar?
Waaw, ñu seet beneen anniversaire, toog du toog ñu xaar, dañu seet anniversaire ndax CNG libéré nañu pour seet beneen anniversaire, waaw.
Bi loolu xewee ak léegi, est-ce que déggante ngeen ak promoteur bi Luc Nicolaï wala déet?
Non, déggante wuñu.
Ba léegi?
Non, déggante wuñu.
Léegi lan ngay wax waa Pikine ñi nga xam ni que nii Ama Baldé lañ jël def ko seen yaakaar ci làmb, doon xaar combat am te combat bi mujjul antu?
Waaw, dañuy masawu coono rek, di leen masawu, di masawu suñu bopp ñu ko la, ndax ñu ñuy préparé ba mu des ay quelques heures mu yàqu noonu. Waaw, ñun métti bi dañu gën a am. Waa Pikine ñoom ay bañkan la, xam nañ carrément ñun ay jàmbaar lañu. Ñoom du leen métti quoi, xam nañ carrément heure bu ñëwee rek day neex.